Jërëjëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci Fiera bu Montichiari ci 25e édition bi nga xam ne mooy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Toog ak son excellence monsieur ambassadeur Sénégal, muy Serigne Ngor Ndiaye, nekk ca Rome. Kon excellence, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la kon nga dalal son excellence monsieur l'ambassadeur.
Jërëjëf Serigne Wadane, comme ni nga ko waxee sànq, mbokku sénégalais yi ak fépp fu ñu nekk rek di ñu suivre, ñi ngi fii ci Fiera bu Montichiari di jëm bi nga xam ni mooy le 25e édition ci journée Cheikh Ahmadou Bamba, di bis boo xam nag bisu askan wi la, bisu sénégalais yi la. Dafa jéggi sax wàllu appartenance su tarixa wala dara, mais bisu sénégalais yëpp la. Tey nag ñu am fi suñu kilifa, ñun sénégalais yi nga xam ne ñun ñoo nekk fii ci Italie, muy monsieur son excellence l'ambassadeur monsieur Ngor Ndiaye. Ñu lay dalal jàmb ci bis bii nga xam ne mooy bisu Cheikhul Khadim. Teew gi nga fi teew, liñ lay njëkk a laaj mooy sa impression.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, yéen it di leen dalal, ndax dafa naa yëfi dalalante la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dëkk bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo fi nekk, donc lépp lu fi jóg rek ñun ñëpp loo ko yëkkati. Donc di rafetlu bés bi, ni nga ko waxee rek, am na 25 ans, donc lu yàgg dëgg la. Bañ koy sumb yàgg na lool, te jot naa ay témoignages yu wone ne bañ ko soseeg léegi at bu nekk day jëm kanam. Donc di ko rafetlu bu baax, di wone ne rek loolu mooy ñaan bu nangu, ndax wax dëgg Yàlla ka ko santaane woon muy Serigne Mourtada Mbacké, tey doomam ñëw toog fii, doom ji war na fier ci li nga xam ne moom la papam santaane woon. War na également am fierté ak mbégte ci taalibe yi fi nekk doon ko doxal, di continuer di ko doxal. Ñuy profité rek di ñaanal ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu ko sosoon te Yàlla jël leen, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ñi fi nekk également, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wër ba ñu yàgg a téye bés bi ba teg ko ci seeni loxo njaboot, ñu yàgg di ko wéyal. Di profité ci bés bi pour jottali sénégalais yi fi nekk yëpp nuyoo président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, nuyoo premier ministre ak nuyoo ministre yi nga xam ne ñoom bokk ci gouvernement bi yëpp, jiite ci suñu ministre muy Soxna Yacine Fall ak secrétaire d'État bi nga xam ne moo féetoo wàllu sénégalais de l'extérieur muy Amadou Chérif Diouf. Jërëjëf.
Barkalla sëñ Fallou.
Jërëjëf excellence ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ni waxtu wi xat na te jot amul, dañuy rek nga xam ni bëggoon nañ ko laaj, surtout mu jëm ci wàllu askanu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Italie. Bis bi dafa nekk benn rendez-vous de la diaspora, nga xam ne nit ñi fenn fu nekk la ñuy jóge di ñëw di ko màggal si, di ko teewe si. Sabab na sax tey consulat général bu Milan bi tey déployé fi benn équipe boo xam ni dafay ñëw gi taxaw nit ñi ci seen carte d'identité, ñi soxla carte consulaire et tout. Loolu yëpp li gën a jëmmal bis bi, taxawaay bi mu am. En tant que yow ambassadeur di jiite wala boog yilif sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Italie, ban appel ngay def ci la communauté sénégalaise ci taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci bis bi, mais surtout aussi à nos autorités, parce que ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal bis bi muy l'association Cheikh Ahmadou Bamba, mbébét mooy bëgg bi benn rendez-vous boo xam ni rendez-vous d'échange la, nga xam ni dootul am appartenance ni religieux, ni confrérique, ni politique, mais les Sénégalais tout court ñu daje ci benn bërëb waxtaan, mu nekk bërëb boo xam ni mën nañ ko tudde sax un laboratoire boo xam ne ay solution mën na ci génn. Loolu daal lañ doon sàkku. Ban appel nga ci def la communauté sénégalaise ci taxawaay bi ñu war a am ci le 8 juin?
Voilà, jërëjëf. Da nga wax lu am solo, mooy boole sénégalais yi, te ñun ci loolu la ñuy jóg. Souvent dañuy wax ne li nekk fii ci sénégalais mot na 150 000. Damay jël fenn firnde rek: sénégalais bu fi nekk ci 150 000 yooyu, weer bu nekk bu doon def benn euro, 150 000 euros la. At bi am nañ 1 800 000 euros boo xam ne sénégalais yi loo ko moomal seen bopp. Xam nga kooku loo ci teg mën a faj say soxla yu bëree bëri bëri, te lu andi rek mooy organisation. Donc ñun suñu yéene mooy taxawal Fédération des Sénégalais d'Italie, maanaam sénégalais yëpp ñoo ciy bokk.
Du am waaso, du am tarixa, du am xeet, du am dara. Koo xam ne sénégalais nga, muy sénégalais ci juddu wala sénégalais ci xol wala sénégalais ci këyit, nga ñëw bokk ci ñun ñëpp, ñu ànd jéem a liggéey Sénégal. Loolu mooy suñu mbëbët, te ñu ngi profité ci occasion bi di lancer appel à tous les présidents d'association, à toutes les associations, qu'elles soient culturelles, qu'elles soient religieuses, nañu fexe dajaloo doon benn, ndax ndamu Sénégal ndamu ñun ñëpp la. Waaye Sénégal, sénégalais jour boo xam ne def na fi lu ñaaw, ñun ñëpp lay metti. Donc nañu fexe jàppalante ba lépp loo xam ne benn sénégalais yëkkati na ko, incha Allah ndam rek moo ciy am.
Sëriñ Wadane.
Waaw, jërëjëf. Xam naa kon dafa mel ne waxtu waxat na, ñu bàyyi ko rek kon mu tàggatoo, incha Allah. Kon monsieur l'ambassadeur, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo kon.
D'accord, waaw, di profité rek di remercier Serigne Mame Mor Mbacke Ibnu Mourtada bu baax, ndax journée bi démb am nañ benn signature bu am solo bu mu def ak université de Brescia, diggante université de Brescia ak université Cheikh Ahmadou Bamba, muy lu am solo loo xam ne dina permettre étudiants sénégalais yi di mën a jànge foofu, di jànge fii. Ku ci commencé sa cursus foofu, mën nga ko yeggalee fii, mais di permettre également étudiants yi nga xam ne Italie lañ nekk, doon ay italiens, bu ñu jàngee ba jëmi jamono mën nañ dem Sénégal compléter seeni xam-xam. Dina permettre également ñuy échanger ay professeurs, di échanger ay programmes, di gën a waxtaan loo xam ne day jëmale recherche kanam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax naan wuti leen xam-xam ba Chine. Donc xam-xam warul am frontière. Donc sénégalais bi war na mën a dem fépp fu nekk jànge fa xam-xam, mais képp ku nekk bitim réew aussi war nga mën a am possibilité dem Sénégal jànge fa xam-xam. Donc muy initiative bu rafet, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan ak tal ba déwén ñu daje faat fi, incha Allah, bés bi gën a rafet, mbooloo mi gën a bëri, waxtaan yi ñu fi war gën a am solo, jëriñ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Je vous remercie, monsieur l'ambassadeur. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom defal la ay ndam yu kawe njort di jaay Seexul Xadim. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu Serigne Abdoul Ahad Diouf mooy jàng noonu ak ziar bi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy def fii ci Feera bu Brescia Montichiari. Kon noonu ñu leen ko waxee woon, di remercier bu baax a baax mbooleem daayira yi nga xam ne ñëw nañ fi, fédération nord-ouest bi ñoom itam ñu ngi fi, daayira Bergamo ak daayira Veneto ak daayira Alexandria ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom ñëpp tey ñëw nañ fii nga xam ne moom mooy Feera bu Brescia ci 25e maanaam édition bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Montichiari, ànd kook Serigne Mamor Mourtada, muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la te jamiyatu Seyxul Xadim di ko amal, muy association Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu Serigne Abdoul Ahad Diouf ba ci kanam, incha Allah.
Asiru ma lam la nasiru.